Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, noo ngi leen di nuyu, di leen siyaara. Ñu fas yéene indil leen naafila tey jii di tolloog guddik fukkeel ga ak benn ci weeru koor. Sëriñ Souhaïbou Mbacké wax na ni guddik fukkeel ga ak benn ci weeru koor, ku ci julli ñeenti rakka, ñeenti rakka nag ñaari sëlmal lay doon. Rakka bu ci ne nga jàng ca Faatiha benn yoon, inna ansalnaahu juróom-ñaari yoon, qul yaa ayyuhal kaafiruuna ak qul huwallaahu ahad lu ci ne juróom-ñaari yoon. Bu sëlmalee mu wax laa xawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim 70 yoon, julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallama 70 yoon. Nee na ku ko def day des na ko jéggal bàkkaaram yu njëkk ak yu mujj, te laaya ju ci ne des na ko ca bindal tuyaabay jaamu Yàlla ak am at, te dana mel ni ku goreel junniy jaam, saraxe junniy diinaar, reggal junni ñu xiif, woddu junni ñu rafle, te lépp lu nekk ci kaw suuf dana ko jéggalul Yàlla, moo xam lu wow la wala lu tooy. Te des na ko musal ci balaa yi ak fitna akub xiif akub ràgg ak saddum jinne, te des na ko musal ci mititu dee, te dana tabbi aljanna te deesu ko xisaab. Kon loolu mooy ngëneelu jullik tey jii doon guddik fukkeel ga ak benn ci weeru koor, mu doon ñeenti rakka, rakka bu ci ne Faatiha benn yoon, inna ansalnaahu juróom-ñaari yoon, qul yaa ayyuhal kaafiruun juróom-ñaari yoon, qul wallahu ahad juróom-ñaari yoon. Boo salmalee nga wax laa xawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim 70 yoon, julli ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam 70 yoon. Yàlla na Yàlla suñu borom fayal nu Sëriñ Souhaïbou Mbacké.